Dëkk. Loolu moo doon suñu page ci état civil bi. Maintenant dañuy dugg beneen page ci l'interdiction de la vente du foncier aux étrangers. Proposition de loi bu ma déposé la à l'Assemblée nationale. Ñun ñëpp xam nañ ne suufu Sénégal instant bi nii ñu ngi koy dilapider ci noo xam ne du yoon. Te ñu koy njëkk def mooy ñiy liggéeyee inspection des impôts et des domaines ba pare, ñoom ñooy njëkk cëru benn. Suñ si jugee, borom alal yi cëru, ñetteel bi étranger yi ñëw gën a cëru. Heure bi nii Sénégal dafa nekk ci crise financière, crise économique boo xam maanaam ñu bëri lu ñu doon dundee, lu ñu doon yor, yoratuñ ko. Ñu bëri ñu ngi wanteer ay suuf, étranger yu bëri ñu ngi ñëw yor seen xaalis di jënd suufu Sénégal. Léegi da ngay sax dem ba gis sama téléphone, da ngay dem ba gis léegi ay nit yoo xam dañuy am fulla ak fayda, nekk étranger, ñëw biir Sénégal ne ñoom ñooy jaay suñu këyitu dëkk, te teguñ ko fenn fudul que état bi moo amul benn politique de sécurité foncière ci biir réew mi. Maanaam mooy état boo xamante ne la amul fulla, amul fayda ci suñu moomeel. Ñun képp ku falu, sa prêt bancaire ngay seet. Képp ku falu, li nga roccee xaalis jëndi terrain, jëndi oto ngay xool, mais doo xool maanaam l'intérêt général, doo xool maanaam réserve foncière bi nga xam ne moom la ñun suñu génération yi di ñëwaat ak di ñëw war a bénéficier wu. Dama leen tegal quelques extraits. Bi may njëkkee mooy benn américain.
So y'all know what's going on in the U.S. right now. I pity all of the African Americans who don't have a place to go, who have not thought about where can we go. Think, well, this is it, we're here. I know slavery did a big number on us, but there are a lot of African Americans who have a vision, who want to go somewhere else.
Vidéo bi 42 secondes lay durer. Nee na pour gàttal.
Everybody want
Nee na diaspora américaine bi, mooy noir américain yi am xaalis ak tubaab américain yi am xaalis tey ñëw Afrique bëgg investir, dañoo tàmm di dem ci zone anglophone yi, Nigéria ak ay Ghana, te foofu am fa suuf dafa xaw a jafe. Nee na moom découvrir na Sénégal, xam na ne jaayu Sénégal suuf lu yomb la, lenn kese la, maanaam yoral xaalis en liquidité. Léegi moom nee na ci wax bi, nee na que ñu bëgg jënd suuf Sénégal mën nañu jaare ci moom nag, moom am na ay contact Sénégal yoo xam ne mën nañ ko yombalal jënd suuf bi, au lieu ngay dem Ghana wala Nigéria, maanaam dafa investir sa xaalis te du wóor nga jot ci sa suuf. Boobu mooy bu njëkk. Te kii mooy wax ni américain la. Kii benn guinéen la boo xam ne nee na moom guinéen la te day ñëw jaay suuf biir Sénégal jaxaay. Moom mi ngi wane ay hectares yoo xam ne moom nee na moom entreprise am Télico ñoom ñoo koy jaay. Man ba ma defee recherche entreprise Télico bi, adresse bi ma jox maanaam mooy mi ngi Guinée Conakry, mais ñoom am nañu fii ñoo xam ne ñoom ñoo leen di jaayal këyit fii nii biir Sénégal, ñoo leen di jaayal suuf biir Sénégal, te lépp état mi ngi koy gis. Kii benn tubaab la, français la, moom Saly la basé wu. Moom nee na moom mën na pare indil ay Séné ay tubaab ak ñeneen ñu ko bëgg ñoo xam étranger lañ, nu ñu amee fii nii suuf. Te ñoom ñëpp dañoo tënku ne maanaam suuf bi yomb na am, lenn kese la koy am loo mooy amal xaalis kese. Et loolu mooy dëgg, amal xaalis kese nga am suuf, amal xaalis kese nga am suuf. Léegi nag lii ñun dañu ne ñun état Sénégal dafa ne ñun ndawu réew mi, ñun nañu ñàkk fayda, nañu gumba, nañu tëx, nañu seetaan lii di wëy, ñiy jaay suñuy suuf te ñun duñ si jëfandiku. Suuf boo xam ne soo demee dans les pays normaux, parce que suuf ñenn ñoo ci am en priorité droit de façon gratuite, mooy ñu ñu woowee les piliers de la nation, maanaam muy gendarme bi, policier, sapeur, douanier, médecin, enseignant. Ñooñu ñoom ñoo yoru kooru ne maanaam ñii dañ leen war a affecter suuf directement, parce que dañoo sacrifier seen vie, sacrifier seen jeunesse ak seen loisir pour gérer la sécurité de la nation. Ku si des mooy sénégalais bi nga xam maanaam da ngay ñàkku mën a liggéeyal sa bopp, mën a jënd kër. Mais loolu yëpp amul. Heure bi nii muy enseignants yi, muy ñëpp, képp am problème mu am suuf Sénégal. Te pourtant suuf ñàkkul Sénégal. Ah, wax ji mooy il faut nga am xaalis pour que état maanaam nangu la ko bàyyee. Il faut nga am xaalis wala nga am njuuj njaay bu nga mën a defee maanaam inspection des domaines pour nga mën mu mën a yomb ci yow. Loolu nag moo tax man ma dugal ne en priorité dañuy dugal loi interdisant la vente du foncier aux étrangers.
Parce que heure bi nii Sénégal mi ngi nekk ci crise boo xamante ne étranger yi ñi ngi jënd yépp. Bis bu Sénégal demee maanaam ba crise bi romb, on va se rendre compte que maanaam étranger jënd nañu suuf boo xamante ne ñun antanuñ ko, mënatuñ ko. Te dama gëm ne que bépp étranger bu fi am suuf, yaa ngi yàq sa xaalis. Te dama koy wax ñu may dégg. Bépp étranger bu fi am suuf, incha Allah rabbi, ñun suñu Yàlla yóbbee au pouvoir, nationaliste yi dinañ jël sa titre foncier def ko en droit d'occupation. Parce que gan du tabax suuf bi, suufu Sénégal la, suuf bi pour sénégalais yi la. Te incha Allah rabbi dinañ wër kër kilifa diine yi ak kër kilifa aada yi, expliquer leen projet wu protection foncière bu ñu mëne ak proposition de loi bi, expliquer leen tamit maanaam état civil tam nu mu yàqu ci dëkk bi. Parce que lenn moo am ci dëkk bi, da ngay yeewu war a xeex li ngay xeex pour intérêt général, nit ñi dem ci kilifa diine di la fenal, di la waxal loo xam ne amul pour yàq sa der. Mais man, tant que maa ngi dund, may am làmmiñ, kenn mënu maa fenal, may toog di seetaan, incha Allah. Dëkk bi fii suñu dëkk la, dëkk bi suñu dëkk la. Man musumaa xeexal sama yaay, musumaa xeexal sama pap, musumaa xeexal sama jabar wala samay doom. Sénégalais yi laay xeexal. Yàlla moo ma ko nattoo, mënuma si dara. Parfois damay sax toog ma ne lan laay def Sénégal, mais ku nekk lu la Yàlla sas, Yàlla moo ma ko piqûre te dama koy assumer di ko dox, incha Allah, ba fu mu yem neex. Mais li wóor ba wóor mooy Sénégal pour sénégalais yi la, suufu Sénégal pour sénégalais yi la, te dinañ ci dox luñ ci mën ba mu nekk pour sénégalais yi. Loolu nag amul président, amul premier ministre, amul keneen ci dëkk bi. Dañ leen fi fal ci benn période bien déterminée selon la constitution, te dañuy dem abal ñu. Mais nañu am fulla at fayda ba suñuy abal, nañu bàyyi dëkk bi ci avancement, nañu bàyyi dëkk bi ci sécurité. Mais doo dem fekk dëkk bi maanaam yàq nañ ko, dëkk bi maanaam caxat-caxat nañ ko, dëkk bi jaay nañ ko. Te ñun nationalistes yi, lu ñuy woote jël lu ñu moom, dinañ ko dem ba jël lu ñu moom ci dëkk bi, incha Allah. Te ñun ñëpp ñoo ci ànd. Donc damay bàyyi monsieur Pouy mu def présentation proposition de loi interdisant la vente du foncier aux étrangers au Sénégal.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, waa réew mi. Maa ngi nuyu bépp kilifa diina, kilifa aada ak woy politique. Di nuyu, di sant, di gërëm, di gërëmaat, di gërëm bu baax a baax l'honorable député Tahirou Sarr, président sunu parti Jël Li Ñu Moom, les nationalistes. Di nuyu képp koo xamante ne day jàppale Jël Li Ñu Moom, les nationalistes, ak mbooleem waa parti bi ak mbooleem responsable parti bi. Wala nga nekk koo xam ne am nga yëg-yëg ci nationalisme, am nga yëg-yëg ci projet politique bi nga xam ne honorable Papa Tahirou Sarr bëgg na ko indi fii ci réewum Sénégal, ci ay coppite yi mu bëgg indi ci réew mi. Fàttewuñu waa diaspora bi, waaye di nuyu, di jaajëfal taskatu xabaar yi, ndax xam nañu ne lépp loo bëgg jàllale ci réew mi, ci ñoom ngay jaar. Bismillah, ñu ñëwaat tey wanaat waa Sénégal sunu ñaareelu proposition de loi bi nga xam ne honorable Papa Tahirou Sarr yóbbuwaat na ko ci suñu pencum ndaw réew mi.
Ñetteel.
Ñetteel bi, ndax bi jiitu mi ngi wax ci wàllum nekkunu gan ñi ci réew mi, maanaam wàllum carte séjour ak li mu làmbool. Ñu joxe woon ko ci meew weeru novembre bi passé ci Assemblée nationale. Waaye bu bees bi nga xam ne moom la ñu indi tey di leen ko wax, mu nekk ñetteel bi, ñu ngi ko lal ci wàllum kaaraange yi ak ndëgërlaayu suufum Sénégal, mu war a nekk moomeelu Sénégal.
Moomeelu doomi réewu Sénégal. Lu waral loi bi? Loi bi lu ko waral? Suufu Sénégal mu ngi toll ci 196 722 kilomètres carrés. Askan wi toll ci 18 millions ci recensement bi mujj, recensement 2023. Fanweeru at yu ne population bi dina ful ñaar, maanaam 2053 dinañu nekk 36 millions doomi sénégalais. Te boo xoolee suuf si du yokk. Lu nit ñi di gën a bari, soxlay suuf gën a taxaw, gën a jatab. Te suufu Sénégal, wax naa ko sànq, du yokk. Soxlay suuf day yokk saa su ne. Lu war a tax ñu war ko sàmm te aar ko ngir sunu dund ak sunu kaaraange, ngir ku ne, képp kuy doomu Sénégal, mën a am sa dëkkuwaay walla suuf sooy béyee, ngir mën a suqali sunu réew ci wàllum koom. Suuf si dañ ko war a caytu, mën a am dëkkuwaay walla fooy béyee. Loolu su amul, ñàkkum suuf mën a indi fitna walla naxasal nekkinu doomu réew mi. Te mel na ni lu ñu gën a jëm kanam, askan wi dañuy gën a am jafe-jafe ci wàllum am terrain pour tabax kër walla su sooy bay walla sax càmm. Mu mel ne suñuy doom ak suñuy sët dañuy am ay jafe-jafe ci wàllum suuf ëllëg. Suuf alal la guy suqali réew, rawatina réewu Sénégal boo xam ne dañ ko war a génn ci ndóol, mu war a nekk réew mu jëm kanam. Ñu soxla ko ci mbay, wax naa ko, dëkkuwaay, walla sax ñun ñu samp ci suñuy entreprise bopp. Wante mu nekk lu tax am réew moom boppam, moom kaaraangeem. Loolu moo war a tax nguuru Sénégal war a jël ay mutuwaay yu dëgër, yu am doole, yu tegu ci yoon ak yoonal, ngir sàmm suuf si nu bokk, sàmm suuf si ngir sénégalais yi. Bépp sénégalais mën a am moomeelam, kenn na bañ a nasaxal kaaraange réewu Sénégal ci wàllum suuf. Ak aminu am ak aminu suuf. Gan ñi seen am ak seen aminu suuf mi ngi indi ay jafe-jafe ci réew mi, te loolu mën na indi xeebeel te day nërmeel intérêt réew mi. Ci bi ñu xamee ni suufu mbay tàmbali naa ñàkk te njëg yi nekk tamit lu doy waar. Loolu yépp day indi ay difficulté yi dëkkuwaay ak mbay ak sàmm. Ñu fàttali ne am na ay entreprise yi yeneen réew yoo, yeneen doomi réew yoo xamante ne ñu ngi fii biir Sénégal, am fi lu yaatu yaatu. Te damay wax, am na entreprise bu tudd Danone. Loolu réewu France, doomi réewu France ñoom ñoo ko moom. Occupé na lu toll 147 000 hectares ci vallée Sénégal, vallée du fleuve Sénégal. Ñu ne déetawaay amaat beneen bu tudd Ovidiu Tender. Boobu ñi ko moom ay doomi Roumanie lañu. Am nañu lu toll ci 100 000 hectares ca Casamance. Waaye amaat beneen boo xam ne doomu Inde ñoo ko moom, mu nekk Sene Jinja, dégg ngeen ko, am na 100 000 hectares ci delta du Saloum. Waaye China Agriculture Development, loolu entreprise chinoise la, doomu Chine ñoom ñoo ko moom, am na 100 000 hectares Ca Tambacounda. India Agri-Venture Inde, kooku beneen doomu Inde la, am na 40 000 hectares ca Kolda. Sénégal Agricop, loolu doomu États-Unis ñoom ñoo ko moom, ay Américains ñoom ñoo ko moom, am nañu 30 000 hectares tamit ca Kolda. Frank Timis, doomu Roumanie, am na lu toll ci 20 000 hectares ca Dagana. Ci loolu moo wax yooyu yëpp, ñu yokkaat ci yeneeni nit yoo xam ne askanewuñu Sénégal, am fi ay tool wala suuf su yaatu, di ko soppi ay dëkkuwaay, boole ci di ko tere sax doomu sénégalais yi.
Jënd ay tool.
Jënd ay tool.
Di ko soppi cité.
Di ko soppi ay cité, ba pare di ko tere sax doomu Sénégal. Il préfère jaay ñoom seen compatriote. Waaye suuf si, nañu xam ne alalu ñëpp la.
Alalu sénégalais yi la.
Te Sénégal yëpp si war a jariñu. Yii ñoo tax proposition loi bi jóg, nga xam ni dañuy tere gan ñi aakimoo suufu Sénégal ci mim réew. Te ñii jot a am titre foncier, ñu soppi seeni këyit ak këyit bu ñu mën a am, ñu soppi ko, waaye wutalaat leen yeneen këyit yoo xam ne ñoom ñoo gën a woyof. Te saa buñ ko soxlaa jël, dañ koy jël, wala buñ ko defee loo xam ne waruñu ko def, buñ ko soxlaa jël, ñu jël ko. Waaye loolu yépp nag dañ koy teg ci loi ak ci règlement. Proposition de loi bii mi ngi tegu ci juróom-ñeenti poñ, waaye damay tënk parce que temps bi mën na am mayewu ko. Benn, lu waral loi bi, honorable wax na ko sànq, am na lu ma ci laal. Waaye ñaareel bi mooy tere bépp gan mu jot ci suufu Sénégal ci loo xam ne warut. Ñetteel bi, titre foncier yi gan yi jot a am, ñu soppi leen ay titre d'occupation précaire, ba pare àppal ko, àppal ko, maanaam wutal ko benn durée bu yemamaay, ñu bari ko moom ba abadan. Ak tamit xoolaat tamit ñoom niñ koy yittewoo, lu am solo la. Te loolu ci ay loi la ñuy tënku, di la loi 64 46 du 17 juin 1964 ak la loi 76 67 du 2 juillet 1976. Ñetteel bi, ñu xool gan ñi nu ñuy mën a jokkalante suuf si te du doon ci seeni biir. Waaw, du doon seeni biir. Maanaam boo nekkee gan, boo demee booy jaay sa suuf ëllëg, doomu Sénégal nga koy jaay wala État du Sénégal. Waaye du doon loo xamante ne dañ koy jokkale ñoo xamante ne ñoo bokk benn réew te duñu réew, duñu doomi Sénégal, wala bokk ci yeneen réew te duñu doomi Sénégal. Juróom-benneel, juróomeel bi, ñu teg ci ay daan. Ñu fàttali ne ay loi amoon na fi, mais Sénégal problème mu daan moom mooy toujours mooy poser problème. Waaye loi bii nag dafay indi daan, dafa prévoir ay daan. Képp ku jalgati loi bi te toppoo ko niñ ko waxe, boo ci defee infraction rek ñu mën laa tëj wala alamaan la, boole ci nangu sa suuf, bu fekkee amin wi ak ni nga ko amee jaarul yoon, topp loi bi ni mu ko waxee. Juróom-benneel bi, dinañu may gan gi nga xam ne moo am titre foncier, mu amoon ko, ñu may ko diiru 2 at, 24 mois, pour mu mën a tënk ci la loi 76 67, 76 67 du 2 juillet 1976, muy wax ci wàllum expropriation, maanaam yaa moomoon moomatoo, wala yow la ñu joxoon joxatuñ la. Juróom-benneel bi mu ngi wax ci ngir ñu jëfe loi bi. Su boobaa nag gouvernement bi, te loolu maa ngi ñaan honorable député Pape Tahirou Sarr ak ñi mu àndal yépp, ñii nga xam ne ñoo nekk ci réew mi tey, bu ñu jëfewul loi bi ñu proposé, ñu ñaan Yàlla bu ñu ñëwee ci nguur gi ñu mën ko appliquer 100%. Donc gouvernement bi dina jël ay mutuwaay yi ci war te samp benn kuréel guy saytu loolu. Te kuréel googu, ministère bi nga xam ne moom moo yore wàllu mbéy bi ci lay bokk, ministère des Finances ci lay bokk, waaye ministère bi nga xam ne moom moo yore wàllu dëkkuwaay, muy ministère de l'Habitat, moom tamit dina ci am wàll. Maanaam dañuy former benn kuréel boo xam ne moom mooy saytu loolu. Juróom benneel bi mu nekk ne rek loi bi dafay tënku ci les engagements internationaux, waaye mu tënku ci constitution Sénégal ci article 25(1). Juróom ñeenteel bi, suñu dëggalee loi bi, député yi buñ ko voté ba loolu mu nekk, dinañ ko dëggal, dinañ ko tasaare, waaye dinañ ko siiwal ci journal officiel, ñu toftal ci ay décret yoo xam ne moom moo koy gunge. Lii la président Papa Tahirou Sarr proposé peuple Sénégal, te ñëpp dégg nañ ko. Ma bëgg nag nekk li ci des mooy Sénégalais yi nañu gën a am fulla ci seen bopp, xam ne réew mi buñ koy defar, ñëpp lañ koy defal. Wasalaam.
Merci beaucoup, monsieur Pouye. Defe naa kàddu yi leer na. Li may yokk rek mooy suufu Sénégal, ñu bëri ñi ngi daw te nekkuñu ay Sénégalais, ñëw di ko jënd fii. Man toog naa ba Paris gis ay pa malien yoo xam ne tontine lañ ko def ci groupe WhatsApp. Da ngay nekk Europe gis ay pa yoo xam ne duñ sax ay Sénégalais, mais dañuy jaay ay suuf Sénégal fii nii. Parce que suñu politiciens yi ñoom ñooy sàcc suuf yi, naye ko siiwal ci seen doomu Sénégal, ñu dem mu jaral leen ñu xam ñoo xam duñu ay Sénégalais, ñu koy jaay bitim réew. Maanaam politicien day jël fii ay hectares, def si lu ñu ci war, dem Europe déclarer ko fa, joxe ay këyit yu leer, ñu koy jaay ci entre étranger. Te loolu am na fi, yàgg naa ko dénoncé. Am na étranger yoo xam dañuy ñëw fii fekk fi si ay Sénégalais ñu am seen tool. Comme Sénégalais su yoree tool bi benn instant du ko bëggati yor, day bëgg gis ku ko mën a jëndal cash, mu jaay ko tool bi. Moom mu foog ne kii day ñëw continuer tool bi, fekk day ñëw jël tool bi, raser ko, def ko cité. Loolu moom la suñu mbokk guinéens yi di gën a def Sénégal. Pour mu leer, comme wax ji dafa war a leer. Dañuy ñëw jënd tool, raser ko, def ko cité, xayma ko par 150 mètres, après jaayante ko seen biir, jaay ko ñoo xam ne sax daanaka ñi ngi Europe wala nekkuñu fi. Te loolu yëpp état bi xam na ko. État bi nag maa ngi leen di soññ ci lu bari, parce que dafa yaakaar ne ñoom dañuy xaar Sénégalais yi jugal seen bopp xeexle ko duñ ko warul xeexal. Man sama benn kilifa dafa ma ne ma yow yaa ngi yaay interface su état bi at maanaam frustration sénégalais yi ci envahissement des étrangers. Te gëm naa ko, moo tax musuma woote rassemblement, musuma woote dara, parce que dama bëgg ñu waxtaanee ko suñu biir, di ko jokkalante gémmiñ at nopp ba mu egg suñu war a egg. Ndax xeex bi ñuy xeex nii, soxla ñu ci violence, soxla ñu ci agression, soxla ñu ci dara, même si ñu ngi ciy dégg lu bëri. Mais dama ne les vrais Sénégalais laay wax, ñi nga xam ne ay Sénégalais lañu te cuubuñu seen nationalité, ñi nga xam ne ay Sénégalais lañu te cuubuñu seen dignité. Na dëkk bi defe naa am na ñoo xamante ne Am nañu xaalis, am nañu tur, mais amuñu dignité. Nit nag soo amul dignité, man considéré wu ma la. Moo tax am na ñoo xam ne du ma leen tudd ci sama combat. Te la ma yàgg wax rek, ay xeeru béton lañ ci tali bi, oto moo leen romb dërëj leen ñu dem. Nag ala kulli aali, xeexu nationaliste yi amul tànku ginnaaw, tànk kanam kese la am. Te loolu ku ko wax ak ku ko waxul, te su may wax nationaliste, waxuma ko ñu ne ci biir parti nationaliste kese, mais maa ngi koy wax nationaliste yi nekk biir Pastef, nationaliste yi nekk biir APR, nationaliste yi nekk maanaam biir parti yëpp, parce que gëm naa ne Sénégal parti yëpp am na ay nationaliste. Daa am ñoo xam ne nag dañ leen nax ci ay combat, indi leen ci ay combat, gëmloo leen, yaakaar loo leen loo xam maanaam de jour en jour ñi ngi gis ne maanaam dara newu ci. Te loolu moo am. Dëkk bi bloqué na, dëkk bi taxaw na, crise am na. Wax ji mooy kañ la ñu Yàlla di délivrer, loolu Yàlla kese am. Mais li wóor ba wóor mooy am nañu jàmm, nañu profiter ci jàmm ji, waxtaan ñun suñu biir, ñun national, parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom. Suñu tuddee suñu parti jël lu ñu moom, ndax dañoo xam ne dëkk bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ci war a cëru. Étranger yi am nañ fi place, am nañ fi droit, mais ala kulli aali am nañ droit am carte de séjour fii, am nañ droit bindu, am nañ droit participer ci économie dëkk bi, mais amuñu droit am suuf ci dëkk bi. Te loolu il faut mu leer. Gan du tabax. Suufu Sénégal pour Sénégalais yi la, suufu Sénégal pour Sénégalais yi la. Te loolu gëm naa ne muy kilifa diine, kilifa aada, di autorité, di Sénégalais bi gën a ndaw at bu gën a mag, d'accord nañ ne suufu Sénégal pour Sénégalais yi la. Réew muy jaay suufam mooy maanaam réew boo xam ne amul dignité. Réew muy jaay suufam mooy réew boo xam maanaam considéré wul doomu waa réew mi. Ne ñun ñëpp ñu fi nekk ay Sénégalais lañu, dañuy ami jabar, ami doom, suñu doom yi dañuy amaat ay doom, amaat ay doom, te ñooñ dañu war a bàyyil ay suuf. Suñu maam yi fi jógee dañoo bàyyil suuf, ñu fekk fi suuf, ñu war protéger suuf bi, war ko joxaat yeneen génération yi ñëw, mais na yem si ñun biir, ñun diggante Sénégalais yi. Loolu moo doon pour page foncier bi. Li ma ci yokku leen lu ndaw la, dama adressé benn lettre, benn question écrite au gouvernement, précisément adressée au Premier ministre, sur l'assiette foncière de Diamniadio. Parce que Diamniadio, ñun ñëpp xam nañ ne depuis 2014 ba léegi engendré na plus de 1700 milliards yoo xam ne tuur nañ ko Diamniadio. Te ba léegi kenn waxuñu waxu audit. Te ba ñoo ñëw, ba ñuy ñëw, nguur bi fi nekk dañoo diggoon auditer yenn yi. Avant ñuy toog, attaqué nañ Diamniadio, attaqué nañ dépenses yi, mais ba ñu toogee ba léegi kenn déggatul ñu wax waxu Diamniadio. Te Diamniadio bëri na scandale yu fa am yoo xamante ne kenn waxu ci. Maanaam mooy système bi moom mi ngi fay continuer ba léegi. DGPU yi moom mi ngi doxal lañ doon doxalee jamono bi ñu ko doon ŋàññ ci Macky Sall ba tey. Parce que li wóor ba wóor mooy mënoo dépenser plus de 1000 milliards ci benn bërëb te état bi amul benn considération ne day def audit, état bi amul benn maanaam yéene ne day rendre compte askan bi. C'est vrai, Diamniadio liggéey nañ fa ay bërëb yu bakkane, ay bërëb yu am solo yoo xam ne instant bi ni état bi ak Sénégal ñu koy jëriñ. Mais dañuy xaar ne dañoo war a organiser maanaam lu ñuy wax maanaam Jeux olympiques de la jeunesse. Te Jeux olympiques de la jeunesse boobu noonu maanaam moment la pour que Sénégal wane boppam, moment la pour que Sénégal maanaam relever le défi. Mais li gën a graaw ci Diamniadio mooy depuis 2015 ba ñu signé contrat ba 2026, Diamniadio amul assainissement. Heure bi nii société yi fa nekk ñoom ñooy obligé di woo seen oto ñiy ñëw di manque seeni fosse. Te pourtant plus de 300 milliards. Au départ, c'était un contrat avec Ecotra Tober boo xamante ne man dafa déparé 150 milliards, avenant yi yóbbu ko ba 300 milliards, maanaam mooy le double. Te ba tey Diamniadio amul assainissement. Ba tey Diamniadio ndox bi fa lay tag, ndoxu douche yi, ndoxu tag yi, il faut nga woo sa camion mu ñëw pomper ko. Damay laaj ne loolu est-ce que yoon la? Moo tax ma jël sama décision, adresser une lettre écrite, une lettre ouverte au Premier ministre en tant que député, mu tontu ma ci samay laaj par rapport ak loolu. Parce que Jeux olympiques de la jeunesse yi ñëm nii mën na nekk suñu ndam, mën na nekk suñu défaite. Te défaite du Sénégal, défaite du Sénégal yëpp la, ndamu Sénégal, ndamu Sénégal yëpp la. Il faut qu'on relève le défi, mais dam ñu teg ko ci anam boo xamante ne lan moo tax assainissement mënul am ba léegi Diamniadio, travaux yi mënul am ba léegi Diamniadio. Lan moo tax Ecotra bi nga xam ne depuis 2015 ba léegi moom moo gagné le marché, ba tey moom moo yor marché bi, exécuté wu ko de 2015 à maintenant? On est à 11 ans. 11 ans nga gagné marché boo xamante ne yow mënoo ba léegi wax ne lii laa def. Soo demee dañ lay wan ay traçage, mais amul fenn fu ñu gas, amul fenn fu ñu suul, amul fenn fu ndox bi di jaar. Diamniadio su fa duggee, ay oto manque ñoo fay dugg di génn pour pomper dem tuur yi feneen. Léegi may laaj, pour une ville moderne, loolu nan la mën a nekkee? Et question yi noonu, gouvernement Sénégal lay xaar mu tontu ci, parce que kilifteef boobu noonu maanaam c'est le chef du gouvernement qui est le Premier ministre.
Donc question bu ñuy poser la, xam naa si lu bëri nag, mais man maa bëgg tàmbalee poser ay questions pour loolu, pour mu leer, parce que je ne veux pas faire d'accusation avant de poser des questions. Mais li ma téye, xam naa ko, xam naa bu baax lu ci am. Dem naa sax ba dem nañ sax ba ñu si yokk ne dañuy def ay place des arts, place des arts boo xam maanaam yow lu jiitu defoo ko, maanaam mooy assainissement wu Diamniadio. Dëkk mënoo koo yor sans nga xam ndoxu rigole yi fan lay jaar. Mënoo invité ay gan di leen xeeñloo ay ndox yoo xam ne man ay ndoxu neefere, loolu mënul nekk. Mënoo invité ay gan ñuy gis ay camion di dugg di génn di pomper ndox yi, loolu mënul nekk. Loolu gàcce Sénégal la. Te mënoo gagner marché depuis 11 ans, mënoo wane carrément lenn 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 loo liggéey. Ecotra, xam nañ carrément ne société bu sénégalaise la, mais amul benn résultat bu concerner l'assiette foncière Diamniadio. Te loolu damay xaar ñu répondre ma ci ba benn diir, après ñu xool nan lañu mën avancer ci question yi, incha Allah. Li may yokk tam leneen la mooy benn appel laay def pour suñu autorité sénégalaise yi. Déjà damay njëkkee féliciter Sénégal ci Coupe d'Afrique bi ñuy gagné, par rapport tam di féliciter maanaam Lions yi, chaque jour ak maanaam encadrement bi. Sama félicitation dama koy porter maanaam ci Lions yi, mais damay ŋàññ aussi Fédération sénégalaise de football. Nag nekk nañ fédération boo xam ne am nañ fédération boo xam ne ça se voit que amul caractère, amul fulla, amul fayda. Lu tax ma wax ko? Parce que munoo gagner Coupe d'Afrique, nga dem dëkk bu ko organiser, ñu jàpp say 18 supporters, ñu tëj leen fa. Yow nga tal ñëw yor coupe di ko wërale ci ay ministères, di ko wërale ci ay direction, ci loo xamante ne maanaam 18 Sénégalais ñi ngi croupir ci ay prison marocaine. Yow, au lieu nga ñëw jëlaat sa avion dem xool nooy lijjantee CAF nag, CAF moo organisé Coupe d'Afrique bi. At lu ñu mën a wax ne Maroc moo accueillir, mais c'est la CAF qui a organisé la Coupe d'Afrique. Donc nu ka nu fédération bi war a taper sur la table au niveau de la CAF, ñu xam ne carrément yéen a organisé. Kon en primeur yéen a war a gérer maanaam la protection non seulement des joueurs sénégalais mais aussi des supporters sénégalais. Loolu mooy fulla. Mais doo toog fii jël sa coupe di wàññi wàññi ci ay direction, ci ay ministères, alors que 18 Sénégalais ñi ngi leen naqaral, di leen toroxal biir prison yi. Beneen bi mooy diplomatie Sénégal, ban njëriñ la am ci diggante Maroc ak Sénégal? Chaque fois on nous bassine ak Maroc ak Sénégal ay cousins lañu. Teraanga mooy moo bu gën a.